Aca jërë ngeen jëf yéen sunu mbokku internet bu 221 people, ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di ci delloowaat ku nekk sa wàccuwaay, amaat di kontaante ak mbégte bu baax nag, comme ni ma ko faral di def ak kilifa yëpp. Tey ma fas yéene jàkkaarloog beneen kilifa di kàngam nga xam ne jëmm ji moom keneen la ñu présenté te ba mu des moom ci biir réew mi ak bitim réew, àddina wërngal këpp ñoo ko safoo. Ki may dalal tey moo di Cheikh Aboubacar Niass, nga xam ne nag saa su nekk émission am nit ñi dañ koy yàkkamti, waaye tey dinañ yaatal ci ponk yu am solo mu di xam-xam, waaye xew-xewu jamono ni ma koy waxee di actualité, dinañ ci waxtaan bu baax. Laata ma ñëw sama biir programme, damay bàyyi nga nuyoo mbokk askan bi.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibni abdillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man walah wa man tabiahum bi ihsaani ila yawmi ula. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak jëmmam, di leen ziar, di leen ndokkeel ci bisu màgg bi, di nuyu yéen waa 221, incha allahu rabbi, di leen wax ahlan wa marhaban bikum.
Tarkalla, jërëjëf Cheikh Aboubacar Niass, ñu ngi lay fay bu baax, di lay kontaane. Ginnaaw sene yu set yooyu tànd ak dal, ñu ngi ciy kontaan. Acca dinaan ku déglu rek teewlu di nga jële lii di xam-xam ci biir émission bi, ndax jëmm ji ku Yàlla rof ay siru yu bëri la, rawatina ci xam-xam bi nga xam ne mu ngi koy wasaare saa su nekk. Acca war nañoo waxtaan ci xam-xam, ñaari pàcc laa koy xaaj. Lii dama ko yóbbu ci ñaan, li des ma yóbbu ko ci paj bi. Waaye du ma ne xew-xewu jamono dee yi bëri na. Am na lu mu bëgg a wax ci seen mbokku kii boobu, ndax mën naa ne ci ñaan ak seet da ko daan def, mu di Rama Boy. Am na lu mu ci bëgg a wax, topp leen vidéo bi. Waaye politique u Sénégal ak ne muy dox dinañ ci ñëw. Dama ñëw ci ramlu, dégg naa ci def mbir mu doy war nag. Ñi ñëw ci nga yaatal ci ñi nga xam ne bàyyeeguñ la ci xel.
Waaw sëñ Cheikh, xam nga xam-xam rek a wóor, te Yàlla dafa tagg borom xam-xam yi. Di nuyu suñ wayjur bu baax Cheikh Mouhamadoul Mahi ci tukki mi nga xamee ne jugee na ko, muy suñ wayjur di suñ sëriñ, nekk rakk ci suñ wayjur. Ñu ngi koy ziar bu baax, di nuyu mboolem xadara Ibrahima ya ak xadara ñaseen ya, rawatina waa Bulayta fa nga xamee ne fa laa jugee, nga xam ne sa maam xalifa wax na ne zur baabuhu in takun min ahli xadaratihi fa innama baabuhu baabu sahadaati. Kon ñu ngi nuyu waa Bulayta ñëpp.
Macha allah.
Incha allahu rabbi. Li nga njëkk a wax mooy wàllu ramlu.
Waaw.
Ramlu nag lu am la. Ramlu boo xoolee xam-xam la boo xam ne Jibril alayhi salaam mooy ki nga xamee ne moom moo ko jàngal yonent Yàlla Idris. Yonent Yàlla, bu ñu la laajee ana kan moo njëkk a ramlu ci cosaan, ne yonent Yàlla Idris. Te ramlu tamit alquran yaxal na ko, ndax Yàlla wax nañu ne ci alquran wa bi najmi hum yaqtaduun. Beneen aaya ca suurtu Yusuf mu ne ñu wali taalamu adada sinina wa xisaab. Nga demaat ci beneen aaya mu ne la wa samsu wal xamru bil xusbaan. Kon fii lañ tënk jëlee fa li nga xamee ne moom mooy ramlu, muy xam-xam bu wér, xam-xam bu set boo xam ne laalu daraay lu ñuul, laalu daraay lu salte, ndax ab yónnentu du def lu bon.
Déedéet.
Seydina Jibril mi ko jàngal tamit kazalika. Bañ paree ñoom ñaar tamit ku ne seetal nga sa morom. Seydina Jibril seetal na yonent Yàlla Idris, yonent Yàlla Idris ba mu pare seetal na yoon kii Seydina Jibril. Léegi nag ramlu bu dee da nga cee bëgg a jaar sëñ Seex, mboolem ñiy wax ci télé yi naan dañuy ramlu, wallahi alasim parce que Cheikh Tidiane mënuñ ramlu.
Dese na.
Lii maa la ko wax, ndaxte yoon bi nga xamee ne mooy bànqaas bi nga xamee ne fi ngay jàll pour mën ramlu, musuma digg ku ci wax.
Te déggal.
Yàgg naa fee toog ne la ñoom ñëpp dañoo jàppoon ne mag seeg lamb ci ramlu lay génne. Man maa njëkk a taxaw ne du ci génnee, amul, du dëgg. Te ba léegi kenn weddigu ko, te ba mbaam naaw kenn du ko weddi.
Loo fay teg.
Maanaam boo bëggee mën ramlu, escalier la nii ngay jaar, konteel say baaraam, da ngay jàng man baxul xusulu ramlu, wala nga jàng buluuxul amal fil ilmi ramlu, wala nga jàng nihayatul amal fil ilmi ramlu, wala nga jàng ibritu mutaras fil ilmi ramlu, wala nga jàng mawsuatul fil ilmi ramlu, wala nga jàng ahkaam wa dalail fil ilmi ramlu, wala nga jàng kitaabul ilmi ramlu.
Tarkal la.
Téere bu am solo ngi nii, kitaabul ilmi ramlu. Lan lay jàngale? Mu ne téere boo xam ne day jàngale ramlu, waaye lan lay jàngale ci ramlu? Mu ne li maxrifati jawaab, ngir nga mën a xam tontu ay suwal ak suwal bu mënti nekk. Nit ku mënti ñëw bu la indee laaj rek nga mën ko seetal. Yaa ngi dégg? Wa kasfu mustaqbili, mu ne ak wuññi li nga xamee ne mooy ñëw, nit ki nga wax ko li nga xamee ne moom moo ko dese ci avenir am.
Tarkal la.
Ramlu daf lay wax li nga xamee ne mooy ñëw ak li weesu ak li nga xamee ne da nga koo dund ba pare.
Macha allah.
Am na tamit ilmu ramlu naatix min xarakatil qur'ani wa nujum, muy ilmu ramlu boo xam ne dañ koo liggéey ci alquran ak ilmu nujum, nga xam ne ñoom ñett ñoo ànd, kenn mënta dem bàyyi sa bopp.
Sa morom.
Ngay gis maanaam ilmu ramlu fii lay jugee. Maanaam téere yi ma la limal ëpp na 50 téere, waaye ñàkk temps ak bañ a guddal moo tax ma lay jaarale fii. Léegi lii nag ku ci jaarut mënoo seet.
Ku ci jaarut mënoo seet.
Mënoo seet. Mu ko leer na.
Ku ci jaarut mënoo seet. Walaay asim ñun ciy dégganteeg ñëpp xam-xam nañ li ma leen di wax.
Jërëjëf.
Te foo jaar mu ne la man de jaaroon naa ci diw waaye waxuma lii. Waaye loolu nag wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis lañ ko jaare.
Jaajëf.
Waaye di la wax ne mbooleem sëriñ yi fi toog di ramlu, maa leen dàq ramlu. Man ramlu kenn rek ma ko dàq, mooy ki nga xamee ne maa toog mu jàngal ma ko.
Tarkal la. Leer na nañ.
Kooku moo ma ko dàq. Waaye lu ko mooy amul keneen koo xam ne yaa ngi génn ci internet dàq ma ramlu, amul.
Leer na.
Muy seet.
Acca.
Boo bëggee, buñ jógee foofu ci almu ramlu, da ngay jëlaale almu nujum, ndax ñoom ñaar ñooy ànd. Almu ramlu mënul dem bàyyi almu nujum, ndaxte sëriñ si sax xàmmewuñ tabia, burju, bidiw.
Ndeysaan.
Maanaam fukki burju ak fukki burju moo am ak ñaar.
Waaw.
Nit ku nekk benn nga ci am. Juróom-ñaari bidiw moo am, nit ku nekk benn nga ci am. Ñeenti tabia moo am, nit ku nekk benn nga ci am. Léegi nag da ngay dégg ku naan la tabia ak bidiw ak yooyu noonu, xàmmewuñ ci dara, maanaam dañuy tappalee rek. Te loolu xàmmewuñ ci dara, xàmmewuñ buñ boo xam buñ ci ñoom dañuy wër bër ci dem.
Janj ak joor ba rek xamewuñ ko.
Léegi nag loolu boo ko bëggee, da ngay dem ci Abu Maxsar, day seet lool.
Kon mu ngoog doy na waar. Tarkal la.
Samsul Maarifi Kubra da koy seet, Bidaaya wa Nihaaya da koy seet, nekku nag bi Ibnu Kasir bi.
Tarkal la.
Yaa ngi dégg, xam-xam daal moo neex.
Moo wóor daal.
Waaw, xam-xam daal moo wër.
Jërëjëf. Kooku mooy Cheikh Aboubacar Niass. Jërëjëf ci xam-xam bi, waaye jërëjëf ci leeral yi. Nee naa ci jëmm ji du ngeen koy gis nii ndaw la, waaye la mu dëxëñëw ak la mu làmboo suñu borom sol na ko lii di xam-xam. Fexe leen ngeen woo ko, naqariwut a jot. Numéro yi ñu ngi naan affiche suufu barre d'écran bi. Jërëjëf. Dama ñëw ci faj. Su ma nee faj nag, li dëxëñoo ci biir dafa bëri. Ci la nag lan ngay faj, ndax kenn weranteetu ko. Loolu moom def nga ci résultat.
Xam nga sëñ Seex, nit ki boo ko seetalee ba gis aajoom, dana yomb pour nga faj ko. Ndax seet moom mooy bunt bi, mooy caabi lépp. Boo demee hôpital, li ñu lay njëkk a def mooy dañ lay seet. Buñ la seetee danañ gis feebar bi, mën koo faj. Léegi nag seet nag maanaam moom mooy lépp. Léegi seet gi comme que maa ci mën gaa yi faj tamit dama leen ciy mën.
Waaw, ci olof, garabu wolof.
Ndaxte faj li tax ma koy wax mooy sama maam moomu ci dimbale, mooy maam Alaaji Abdoulaye Niass.
Macha allah.
Nga xam ne mbooleem ñi ñaan Yàlla, mbooleem kii moo leen supérieur la ñuy wax, moo leen féetee kaw.
Kaw.
Moom maam Alaaji Abdoulaye Niass moo bind téere bu ñuy wax tiibu taqlidiya, mooy médecine traditionnelle, mooy xam-xam bi nga xamee ne moom la ñuy faj.
Tarkal.
Loolu nag boo demee aaye alquran, aaye boo jël, maam Alaaji bind na ci ren bu mu war a ànd ak tur Yàlla bu mu war a ànd ak.
Cey xam-xam nga wóor de.
Yaa ngi dégg? Léegi loolu nag boo ci bëggee dem, da nga ciy faj mboolem li nga xamee ne moom nga ciy bëgg a faj, ndax mooy bunt bi. Léegi bu njëkk jëlal wët ceenu bët 868 la, moo tolloog turu Yàlla bu ñuy wax allahu fataahu barru kaafi.
Waaw.
Kaafi, xam nga kaafi?
Dama koy dégg kaafi mu ngoog.
Maanaam bawu dara.
Bawul dara, lu bawul dara la firi.
Waaw, maanaam kaafi yi mooy aji batal, maanaam bawu dara, lépp lay lépp day ñëw.
Mu ngoog, leer na.
Yaa ngi dégg? Léegi boo jugee ci weteenu bët nga jël sinc. Sinc, xam nga garab gi ñuy wax sinc?
Déedéet, mooy lan? Wala loolu da nga koy nëbb gaay.
Sinc, sinc, non, gars yi dinaa leen jox, waaye li mu leen di jox ci mujj ga lay nekk. Léegi boo jëlee sinc 303 la, moo tolloog allahu latiful xaq.
Tarkal la, mu ngoog.
Yaa ngi dégg? Yàlla aji ñëwante ji ci dëgg.
Tarkal la.
Maanaam loo tëju tëju tëju, boo ci yegsee da ngay ubbeeku.
Ubbeeku, macha allah.
Mooy Yàlla mooy latif, mooy aji ñeewante ji.
Tarkal la. Ak banaat.
Yaa ngi dégg?
Mu ngoog.
Léegi boo demee ci sann nduur, mu ngi tolloog 560.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Mu ngi jàpp tur Yàlla bu ñuy wax wa sitatu kaafi. Moom tamit lu ne nga ciy faj, lépp a ngi ci biir.
Lépp a ngi ci biir.
Léegi bu ma la limalee ba pare naa la wax maanaam njëriñ gi.
Tarkal la. Mu ngoog.
Léegi boo jëlee lu mel ni Ngéejaan 84, mu ngi tolloog allahu hayyu, turu Yàlla. Waaye aaya yëpp nag duma la ko wax. Léegi nga jël was wasoor, was wasoor aaya bi siiw na, nañ ko jël, wa yanzuruka allahu nasran asisa, waaye tur bi nañ ko nëbb.
Mu ngoog. Balaa ko gaay yi jël. Mu ngoog.
Yaa ngi dégg?
Waaw, mu ngoog.
Boo jëlee fayaar 211, mu ngi tolloo huwa rahimu tahib.
Ci xam-xam.
Yaa ngi dégg? Maanaam yii yëpp bañ a guddal, moom ngay boolante def ko ay sunguf ci ngay faj.
Waaw, bañ a guddal. Waaw.
Boo ko booleeg alquran, nit ki nga xamee ne dafa tëju, nit ki nga xamee ne dafa umu, nit ki nga xamee ne dafa bëgg liggéey mu të, nit ki nga xamee ne maanaam dafa bëgg liggéey, ak nit ki nga xamee ne maanaam dafa bëgg yëkkatiku ci mboolem fànn yi, yii yëpp, ak jigéen joo xam ne maanaam dafay bërëm këram mënu koo jox li nga xamee ne moom moo ko doy. Loolu lu mel ne Dakar, xam nga Dakar moo toll ak tur Yàlla bu ñuy wax xaadir, moom tamit boo ci jaaree da nga ciy am li nga xamee ne maanaam moom mooy kii garabu kàttan gi. Maanaam waaw, moom Dakar moom si laay liggéey garabu kàttan gi.
Moom Dakar. Tarkal la. Saf na de moom.
Waaw, moom noonu la safee tamit boo koy jëfandikoo, ndax moom dañ koy booleeg benn tur Yàlla boo xam ne dafa jàpp jaysun.
Tarkal la. Cey.
Xam nga jaysun mooy turu ña demoon xare Badar.
Jason dama koy dégg ci yéen de.
Ña demoon xare Badar 313 lañ doon jàkkaarloog yéeféer yi nekkoon 1000 junne.
Tarkal la.
313 fu ñu xeex ak junne ba ray leen, not leen, xam nga ne am na lu xew.
Am na lu xew. Mu ngoog.
Waaw, ñun nag noonu lañ koy liggéeyee.
Tarkal la.
Léegi loolu nag garab wolof yooyu yëpp buñ ko boolee ci la ñuy faj mboolem li nga xamee ne moom lañ bëgg a faj.
Waaw.
Ci mboolem feebar yi. Yaa ngi dégg, ndax feebar yi moom bawuñ dara, ndax yoon salaay salaam wax nañu ci xadis bu yoon ne xabatu sawra dawaahun li kulli daahi. Yaa ngi dégg, maanaam kon foofu dañ fay faj. Te yoon salaay salaam ñun li tax ñu am mbégte di ñaan mooy suñ waajur dafa ñaan Yàlla. Danaa la wax benn politicien bu mag fii ci réew mi, mu ngi bokk ci Yewwi Askan Wi. Dafa sam pap ne ko maa ngi ñëw foofu nga ñaanal ma. Laata élection yi ci campagne yi bokk nañ ñu demoon ci élection ya. Sam pap ne ko danaa la xaar. Sëñ bi woo ñu wax ñu ko ñu toog. Maam Alaaji moo ñëw wax ko paa bi. Léegi paa bi ne ko ah, mu ne waaw. Léegi bi mu ñëwee ba ci yoon bi nee na otoom bi dafa am ñeent yoo xam ne dafa suufe, mën nañoo daw ci yoonu suuf te ñun fi ñu dëkkee dafa xaw a am suuf. Mu ne day dëpp dem Kaffrine ba dëpp, day dem Kaffrine ba dëpp. Sama waajur nañu kii mënta falu, ndax ku Yàlla na mu ta fal doo xam bërëb bii. Yàlla nëbb na ko bërëb bi ba yegg siiw, noonu la koy nëbbee nit ñi ba kenn du ko xam. Ba tey jii ma lay wax noonu, kooku dafa nekk afay seetaan ñu demoon élection ya, kenn déggatu ko, kenn gisatu ko.
Gaaye.
Nga xool ku mel ni maam Aliou Aminata, muy ki jur sama maam, ki jur sama waajur bu góor. Nga xool ku mel ni maam Alaaji Abdoulaye Niass, li nga xamee ne moom la liggéey ci lasraar, liggéey ko ci turu Yàlla, liggéey ko ci lépp. Moo tax ñun amul lenn loo xam ne dañuy ñëw ñu négliger ko. Maanaam ku ñu woo rek danañ la dimbale te Yàlla tax. Ndax yun salaay salaam moo ne adoo Allah wa antum muqinuuna bil ijaaba, ñaan leen Yàlla te ngeen am njort lu rafet ne Yàlla da koy nangu.
Jërëjëf. Tarkal.
Loolu moo tax ñun nag ñu dugg ci ñaan Yàlla.
Jërëjëf. Foofu ci kaaraange lan nga leen ci baaxee muslaay?
Waaw, musluwaay moom da ngay jël lu mel ni rufaat. Musuma dégg sax ku ciy wax rufaat. Rufaat boo demee ci maqaamatu xarkiri Abu Seydin, gars yi dénkoon nañ ko marchandise boo xam ne gars yi dañoo dem tëri fay ko xaalis, mu tari rufaat ci marchandise bi, dem tëri ànd ak gars yi. Gars yi ne ko, gars yi bañ yeewoo ñoo ne ko xanaa dénkuñ la suñu marchandise bi. Mu ne rufaat laa ca tari daal di dem. Amul lu ko mën ci kaaraange moom rufaat, amul lu ko ci mën. Danañ koy liggéey tamit ci fànn yu bëri, ci ay tabatak ay fii jiide ak yu bëri dañ ciy liggéey yooyu noonu.
Tarkal la.
Moom musluwaay kaaraange. Waaw.
Mu ngoog. Acca laata ma ñëw ci xew-xew jamono mu di actualité, dama ñëw ci sëy yi. Li tax a ñëw ci sëy nag dafa bëri, lan ngañ ci mën a baaxee?
Waaw, xam nga sëy moom dafa xaw a doy waar, ndax Yàlla moo daganal sëy, daganal fase, waaye ba pare sib fase. Baram majaalis dañuy laaj ana lan la Yàlla daganal ba pare sib ko. Mooy fase. Yàlla da koo daganal waaye sib ko ba pare bëggu ko. Yaa ngi dégg? Léegi loolu nag maanaam ñëw nañ indi nañ ci kaaraange gu wér gu mat sëkk ci jigéen ñi pour ñu gën a nekk maanaam ci place bu baax.
Sëy sëy sëy.
Yaa ngi dégg? Léegi boo xoolee wàllum sëy, jigéen ji nga xamee ne dafa nekk ci këram ñu koy sonal, bu ñëwee mën nañ ko jubaleeg borom këram. Même góor gu bëgg jigéen tamit bu ñëwee mën nañ ko cay dimbale ba nga xamee ne dana ca jot. Même jigéen ji nga xamee ne dafay sëy ak jëkkëram ñu yéex a am doom, bu ñëwee mën nañ ko cay dimbale. Moo xam gàllankoor, moo xam biir bu taxaw la, biir bu taxaw muy jigéen ju am doom mënatu amaat doom, dañ koy dindi. Moo xam jigéen ju mosta am doom la, ñu ne rab moo ko def, bu ñëwee tamit dañ koy dindi, ndax rab moom ci ñun la fekk baax. Ñun la suñ maam génne woon fajur ak majur ca leew nañu seen.
Tarkal la. Mu ngoog.
Léegi yooyu tamit dañ ci dem.
Tarkal la.
Même jigéen ju bañ a am wujju, ci kaw buñ xamee lan moo tax mu bañ a am wujju, mën nañ ko cee dimbale te Yàlla rek tax, incha allahu rabbi.
Tarkal la. Mu ngoog. Kon am na solo. Acca dama ñëw ci dese yi, su ma ko waxee mu di ñi nga xam ne dañoo dëddu àdduna, waaye am loo ci bëgg a wax mu di soxna soos ñu naan Rama Boy. Ñu ngi koy jàlle ñëpp nag, rawatina ñun personnel bu 221 people, di koy ñaan Yàlla na ko Yàlla xare arjana yi gën a kawe te yomb saraxe ci way desloom.
Amin yaa rabbi, amin yaa rabbi, amin.
Lan nga ci bëgg a wax laata ñu jàll ci beneen ponk?
Waaw, xam nga sëñ Cheikh, li ma doon wax sànq, maanaam sëriñ dafa am. Sëriñ pour nga doon ko da ngay am juróom, da ngay mën a ilmu lasraar, ilmu ramlu, ilmu nujum, ilmu adad, ilmu xuruf, mën ilmu xawaatim, nga boole ci mën alquran ju wér mu gu mat sëkk. Léegi yow bu dee yow seet nga duggee ci mbiru sëriñ di seet dem ba mujj gi seetatoo nga ne da ngay faj, heure boo laalee borom bopp wuy ji sa borom. Ku nekk nañ ko jox sa métier. Mécanicien bi nañ ko wëccee muy defar otoom, caméraman bi nañ ko wëcc maanaam muy caméra, waaye caméraman bi bum sob mukk dem ca kii ba nu mu tuddati ca Senelec ba ne day réparé, bu ko defee rek wuy ji boromam.
Def leneen. Waaw.
Maanaam loolu moo ci nekk. Il faut que ñu bàyyi xel maanaam ñi nga xamee ne dañoo judd fekk seen waajur yi doon seet, ñuy judd di seet, nañ yem ci loolu te bañ a dugg ci yoonu faj.
Yem ca.
Yoonu faj dafa nekk yoon boo xam ne yoon bu dansé la, te ku si amul ay taxsiyam ku ne boo ko tàmbalee doo ci am ak mucc, ndax nekkul loo xam ne maanaam lu yomb la. Ñu ngi koy jaaree nag waa réew mi yëpp di ñaanal Yàlla, Yàlla xaree ko aljana. Yàlla rek mooy bërëm yërmande, Yàlla na Yàlla sotti ko yërmandeem àllaaxira, Yàlla na bokk ci ramu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, incha allah.
Di soxna Seydi Daba Boy. Mu ngoog.
Waaw,
Aca la fi ñuy jeexale ci politique u Sénégal ak ni muy doxee, lan nga ñu ci mën a wax?
laata boobu damay dem ci suñ mbokk sëriñ si. Waaw, léegi boo xoolee sëñ Cheikh, maanaam man damaa bëgg nga ma yóbbu vaar sax.
Aca bismillah. Waaw.
Déet waay sëñ bi.
Waaw, ndaxte boo xoolee.
Yow vaar sëriñ si di koy daw nga foog ñu
Non, man bëgg naa fa def suñu émission bi passé, dama ne la sëñ Cheikh, dee gi dana gën a bëri.
Waaw.
Démb am na mbër mu dee, benn mbër. Te maanaam ñi nga xamee ne ñooy génn ci média yi, maanaam ci lay gën a bëri.
Ñu siiw ñi.
Ñu siiw ñi ci lay gën a bëree. Jamono ji moo nekk jamono joo xam ne ko amul kaaraange, ko amul musluwaay, da ngay dem.
Waxoo jàmm de.
Yàlla xam na ko.
Cey.
Nañ dem seetaani waat vidéo ba le passé.
Lu leer nga wax.
Maanaam nañ gën a moytu, gën a fagaruwaat.
Waaw.
Léegi boo ñëwee ci mbokk sëriñ si, maanaam Yàlla dafa wax ci alquran ne wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan ila an yasa Allah. Ab sëriñ nooy toogee nga ne sëriñ nga, nga tiim maxi, nga ne maxi bi kat diw dana gañe ba photo wu yónnee ma ko, nga toog loolu nekkul dëgg, nga am audace bu mel ni génn naa toogaat fa nga toogoon nga ne da ngay wax. Seex, lii dafa ruslu.
Doy na waar.
Lii ab as gor, xam nga kersa dafa am ci diine. Da gars yi dañ naan laa xayaa fi diin, waaye yun sallallahu alayhi wasallam dafa ci benn hadis mu ne li kulli diinan xuluqan wa xuluqul islam al xayaa. Mu ne diine joo gis am na kersa, te diine l'islam kersa
Kersa da cee nekk.
Waaw. Léegi boo xoolee léegi bu amoon kersa, man gëm naa ne ñi fiy nekk di wax bu ñu amoon kersa duñ génn. Ngay gis sëriñ boo xam ne faalu li ma yurit nekk ci wasamaay saati buro ji ñaareelu isib ci alquran, mënoo koo wax, boo ko waxee yàqu ko.
Cey.
Dem bay xoolal nit ki naan kii dafa jàpp dafa tabiam, dafa jàpp naari yu ak hawaawi yu. Seex, loolu caaxaan la. Nit benn tabian lay am.
Doy na waar de.
Da mel da ngay nekk hawaawi wala nga nekk naar yu. Loolu pourquoi? Maanaam bëgg a dox ci kaw xelu nit ñi. Ñii tamit mukk luñ alquran, saa buñ waxee yàqu ko, génn di nappi, yor ay leket ak yor lu la neex. Gis nga am na yenn yoo xam ne ay xuraafaat la. Allahu mustaan, ay xuraafaat la.
Doy na waar.
Maanaam dañ koy def ngir napp nit ñi rek, waaye wallahi asim amul lenn loo xam ne wér na ci. Nañ ragal Yàlla te delluwaat.
Tarkal.
Mooy ñi nga xamee ne dañuy daganal fecc ak ñuy daganal misig ak ñëpp laa wax, bawuma kenn. Li Yàlla araamal kenn mënu ko araam, ndax Yàlla wax na ne wala tastaru bi ayati samanan fa iyaaya fattaquni. Mu ne sama aay yi bu leen ko jëndee prix bu néew. Toog li Yàlla xaraamal nga daganal ko ngir lan? Ngir bëgg luñ la jox. Yàlla nee na wattal bi su xaq, ngeen nëbbu dëgg. Boo demee ci beneen aay bi, damay génn ba damaa génn aay bu tàmbali wu ma ci commencement aay bi, balaa gaa yi jàpp ne dama ko kii, maanaam damaa dem ci beneen aay bi. Mu ne wala taktumu xaq, bu leen nëbbu dëgg, wa antum taalamun, te mbir moom xam ngeen mbir mi lii dëgg ak lu nekkul dëgg. Moo tax nañ tegu ci dëgg, tegu ci yoonu siraatul mustaqim. Lu ko mooy rek danañ wàcc seen ànd ta ku wàcc seen ànd boo dem fekk sa borom. Te dañuy wax koo xam ne da ngay lekk loo moom kenn du téye sa loxo, waaye boo goree la nga moom bu jeexee nga téye sa loxo.
Ñu bala nga
Seex, am na loo xam ne dañ koo fàtte, muy garab gi gars yi dañ ma koy laaj lu bëree bëri.
War leen ko.
Muy garabu ngóora gi.
Waaw.
Dañ ma koy laaj lu bëri. Ñu liggéey ko ci li ma la doon wax, Sawda ak yëpp, wax sa dëgg Yàlla am na solo trop.
Mu ngoog de. Tout bari solo.
Li ma dugg xalwa fii gars yi ñu ngi ko doon jël si.
Ñi ko mos xam nañ Mu ngoog bii moo wóor.
Biñ ñëwee sama waa ji lañ fay fekk, mu leen koy jox. Yaa ngi dégg, maanaam di jégalu nit ñi tamit ci appel yu bëri yi, ndax dañoo nekkoon ci xalwa génn fekk nañ fa appel yu rut jeex, waaye ñu ngi jégalu ñëpp te di leen ñaanal Yàlla te di leen ñaan Yàlla.
Nga jeexale ci politique Sénégal ni muy dox.
Waa politique gu Sénégal li ñuy wax mooy na réew mi dal. Te jàmmi réew mi instant bii nii moom la ñëpp bëgg. Te Macky Sall jàmmi réew mi dafa nekk ci mu noppal Ousmane Sonko.
Mu noppal ko.
Mu noppal ko.
Ci nan?
Ci bàyyi ko mu féex. Ndax tey jii nii imaginer mag Ousmane Sonko bu génnee, ñoom buñ génnee tontu bu doyut ñu dem xëcc Adji Sarr ni ko kaay génn. Ñun Adji Sarr moom xam ne na waxu dëgg. Ñun xam nañ ne Adji Sarr moom waxu dëgg. Moom xam ne ne ñun xam nañ ne waxu dëgg. Ñun tamit xam nañ ne moom li muy wax du dëgg. Kon ban problème lañ amati ba tax problème bu amee ñu dem génnee ko? Na bàyyi Ousmane Sonko, réew mi nekkaat ci jàmm. Ku nekk dem doxi li ngay doxi. Ndax réew moo xam ne Cheikh Omar Foutiyou Tall dafee yaroo, Maam Alaaji Abdoulaye Niass, Seydi El Hadji Malick, Maam Serigne Touba, réew moom du dem ba heure bi ñu bëgg koo sakkaate ci ay lan, ay kii dañ koy téye, kii day jàll. Maanaam nit boo ngemboo da ngay nangoo bëre. Waaye yow ngemb ba pare te yow nangoo bëre, ku ñëw daal nañ wax ne maanaam ñëwut, ar bi jikk ci loo xam jox ko xawma nuñ koy waxee.
Ndam lu soof lay doon Jërëjëf.
Waaw, loolu baaxut.
Ñu bala nga tàggatoo.
Waaw, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di sant sam waaj dëkk gërëm yi Cheikh Arfan Faye. Di leen sant yéen tamit di waan in uridu ila al islam mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërëjëf.